De audio baa ngi nii, mu ne dafa am ñu ma gën a jege.
Ah bon, waaw, teg ko, mi ngi noonu.
Di nettoyer piscine, tu vois.
Defal ko micro bi.
Affaire kii quoi, affaire ouvrier. Voilà, tey affaire ouvrier laay def yaay yooyu. Te kat aw ma benn njëriñ de fi ngeen may gis nii. Aw ma benn njëriñ ma waxati. Dégg naa am naa ci ay collègues yoo xamante ni dañuy dem ci àll bi di wut sëriñ pour sëriñ bi ñaanal leen ñu mën maa remplacer quartier général. Yéen a petit. Te kat sama collègue yooyu ñoo fi dàqoon di ma gërëm. Fu ma tollaan nañ sa ndeysaan dañ may gërëm bay jooy. Baye Cheikh, da nga baax, ku ñëw ci télé bi nga yaatal ko, yow nit ku baax nga, yaa ñu gën. Dañ ma daan gërëm bay jooy. Waaye xoola, oh yaa yooyu dañoo ànd ak seen ay xarit daal, seen ay kii mbokk, pour ne pas dire seen ay rak wala Manager dem ci sëriñ ba di wut ay ñaan pour remplacer ma quartier général.
Dama ni booy mënee may photo.
Yéen de bu leen neexee sax ngeen dem defi Elles sont toutes belles ak À vous de juger ak Deux Show ak Publivore ak ban émission sax.
D'accord.
Kon di ngeen wut sëriñ ba dee, parce que li ma def ci ay émission bëri na de, te ngeen war ma cee remplacer. Night Show, Pello, Super Mberaay, di ngeen fay sëriñ ba dee. Ndeysaan, vous êtes tellement petit, hypocrite et malhonnête. Mais nag, comme j'avais dit rek, le soleil brille pour tout le monde. Man moom di nga dëbb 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 fii ba déwén du ma mokk. Te kat sama télé bi ibbeegul de, chaîne YouTube rek laa ibbi, mu nekk number one. Li xale bi ne dem Pape Cheikh Diallo, sa chaîne YouTube bi mooy Sador. Yaa mujjee xew, yaa mujjee génn, yaa gën a xew.
D'accord. Ngoné, loolu ay waxu Pape Cheikh la. Dañ ko Waaw, dañ ko doon liggéey TFM pour jël place am.
Waaw, ay waxu Pape Cheikh la.
Ban jaaxle nga ci am te loolu bi nga ko doon mën na 6 mois.
Waaw, Pape Cheikh bi may génn naan ñi ngi koy liggéey. Dama gis ci moom loo xam ne ay liggéey yoo xam ne yu nekk ci Pape Cheikh Diallo, loolu yàgg na. Dama gis ay nit, ay dëmm nag yu ko topp, ay nitu guddi yu bari. Xam nga Pape Cheikh Diallo ci feebaram daan na wax di expliquer neen dañ may def nangam, dañ may def nangam, dañ may def nangam. Pape Cheikh Diallo nag, wax dëgg Yàlla, ay liggéey yi muy wax nag, wax dëgg Yàlla mi ngi ci moom. Dañ koy liggéey parce que par yenn saa yi, Abdou Khoudia, Yàlla suñu borom defal la loo xam ne da nga koy yëg, sensation la. Yow bu ñu nekkee ci yow sax da nga koy xam. Boo nekkee nitu rawaan, nekk nitu bopp, dara bu dee ñëw si yow sax da nga koy xam.
Dëgg la.
Dara bu dee ñëw ci yow da nga koy yëg. Te xam nga Pape Cheikh Diallo dëgg la, par yenn saa yi li may wax naan nit ki dañ koy liggéey parfois def ko ay liggéey yoo xam ne, mais par yenn saa yi du la jàpp sax nu mu la war a jàppee. Te Yàlla suñu borom moo lay defal par yenn saa yi boole la ak rawaanu protection yoo xam ne dañ lay protéger ci saa su nekk. Pour nit jàpp la sax ci liggéey du nekk loo xam ne lu yomb la. Te loolu gis naa ko ci Pape Cheikh Diallo, pour jàpp ko sax ci liggéey yaakaar naa ne nekkul lu yomb. Mais yëg-yëg la boo xam ne boo toogee naan maa ngi liggéey diw ndax lan mu jógee place am ndax ma ñëw remplacer ko. Abdou Khoudia, am na nit ñoo xam ne kenn mënu leen a remplacer ci àdduna. Parce que li leen Yàlla suñu borom defal don la. Xaw ma ni ñu koy waxee, ils sont irremplaçables. Pape Cheikh Diallo don boobu la ko Yàlla suñu borom defal. Mais nag liggéey boobu dafa am fu ne nag ci place su liggéeykaay bu ne.
Dafa am fu nekk.
Jalousie la, parce que Pape Cheikh Diallo dafa am loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko defal. Xam nga tey nga nekk ci bërëb di liggéey, Yàlla suñu borom defal la loo xam ne voix boo xam ne boo nee der nit ñi déglu la, boo waxee nit ñi déglu la, boo waxee nit ñi seytaan la. Te loolu Yàlla xam ne dafa bokk ci Pape Cheikh Diallo. Macha Allah, nitu bopp la, waxam fasaana ba fu mu waxee nit ñi dañ koy bàyyi xel. Xam nga loolu nag bu la dalee, dafay am nit ñoo xam ne dañuy taxaw pour jalousie. Tam liggéeyante bi biir TFM dafa bari.
Doy na waar.
Njabarante bi dafa bari. Jàpp ni di leen liggéey, ku caa ngi nii tëdd feebar.
Wallaahi.
Pape Cheikh la même chose. Te bi may génn naan Pape Cheikh Diallo dañ ko liggéey. Kon Abdou Khoudia, yaakaar naa ne lii yëpp xewagul.
Tout à fait.
Bi ma naan Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy liggéey, Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy jéemal ba mu feebar fi dem ba Amérique dellu si waat, te loolu yëpp ci tawatam. Nga war a xam ne Pape Cheikh Diallo mii nekkul nitu kese, am na lu ko Yàlla suñu borom may. Mais Pape Cheikh Diallo nag liggéey ngi ci moom, mais rab mi ngi ci moom.
Ah bon?
Famille seytaane yu bëri yu ko topp, waaw.
Liggéey ci moom, mais rab mi ci moom.
Barke Seydina Mouhamed, lii moom maa la ko wax. Pape Cheikh Diallo bu dee faju ci àdduna bii, par yenn saa yi yow nga xam ne liggéey mi ngi ci yow, mais kan moo la liggéey? Moo tax ma ne la cette vision de. Nee naa la par yenn saa yi yow nga xam ne dañ la liggéey, sa yaram diis, moom ay sëf, nga xam ne yow dañ laa liggéey, mais kan moo la liggéey? Parce que boo dee def foo jot lekk. Par yenn saa yi dëmm jox la lekk, nitu guddi jox la lekk. Damaa gis si moom biir buy metti.
Ma gis ci moom bopp buy metti. Ma gis ci moom Pape Cheikh Diallo loo xam ne tey xelam ak boppam du nekk ci moom ci saa su ne. Te waxoon naa la ko, nee naa la Pape Cheikh Diallo ñu ngi koy booleeg ay liggéey, boole kook ay chiatine yoo xam ne dañ koy topp pour perturber ko, pour yàqal ko, waaye Yàlla suñu borom da ko defal rawaanu kilifa. Xam nga wax na ko, nee na dañ may dëbb dëbb ba ma sonn du ma mokk. Par yenn saa yi nga gis doomu aadama di ko liggéey. Abdou Khoudia, ba xam nga ne bopp boo tabaxul mënoo ko toj. Du ñëpp la ñu mën a liggéey ba jàpp leen. Par yenn saa yi nga taxaw di liggéey nit, wala nga dem di uti ji sëriñ, wala di liggéey nit pour yàq nit, Yàlla suñu borom defal la fa ndogal nga accident sax dee. Par yenn saa yi nga laal nit naan danga koy liggéey, fekk rawaanam ëlbati ko duma la, nga nekk ci musiba. Te Pape Cheikh Diallo, ni ma koy mën a waxee, du nitu kase, borom bopp la. Waaye Pape Cheikh Diallo bu doon jóg ci boppam dëgg, na faju rab. Pape Cheikh Diallo, il est possédé par des mauvais esprits.
Dafa am lu nekk.
Dafa amee àndandoo. Par yenn saa yi njabar nekk sa yaram, sëriñ seetal la ne la dañ laa njabar. Te par yenn saa yi, est-ce que dinañ xam kan moo la njabar? Baa xam nga ne rab bu la jàppee da lay njabar. Baa xam nga ne dëmm bu la jàppee da lay njabar. Dëmm bu la jàppee da ngay seere. Day toog ci sa biir bi. Par yenn saa yi nga gis nit biiram di neewi. Da ngay gis dëmm, xam naa li muy def, rawaan xam naa li muy def, rabu seytaane xam naa li muy def. C'est l'infrarouge qui détecte tout ce qui est mauvais esprit.
Tout à fait.
Pape Cheikh Diallo, il est possédé par des mauvais esprits. Ñi ngi koy liggéey nag, waaye liggéey bi ko gën a jàpp ay liggéeyu rab la, ay seytaane yoo xam ne lañ ko dugalal. Pape Cheikh Diallo dafa possédé, na faju rab. Seytaane moo ko dal. Dama gis parti yaramam bii li mu ciy yëg maara day taali. Te rab bu la jàppee dëkk dalay njabar. Baa xam nga ne doo toog ci place, doo am xaalis, doo am alal. Dëmm bu la jàppee say tànk lay njëkk a commencé di lekk. Dëmm bu la jàppee sa biir lay njëkk a tëj, sa biir bi di ballonné, doo dem douche, ngay am problème mu seere. Te loolu nitu guddi da koy def. Te bi ma lay wax révélation ci Pape Cheikh Diallo, ma ne ma dama ko gis mu amee biir bu metti.
Moom yàgg na bi ma.
Waaw, bi ma lay wax ne la dafa tawet, du tey. Booba génnagul sax di wax. Pape Cheikh Diallo bu dee faju na faju seytaane. Rab dafa nekk ci moom. Seytaane mën na dem ba yàqul ko liggéeyam, mën na dem ba du toogati ci place, mën na dem ba nga xam ne alal, xaalis pour mu yor ko problème la. Barke Seydina Mouhamed, su jógul ci yaramam faj ko, dina dem ba ay jëmmi jamono. Waxuma la liggéey yi ko nit ñi di def de, ndax Pape Cheikh Diallo mii liggéey ko jàpp ko yombul de. Barke Seydina Mouhamed.
Dafa am lu mu àndal.
Waaw, dafa am lu mu àndal. Par yenn saa yi nga ànd ak rab boo xam ne da lay protéger contre nit ñi, mais moom lam lay yàqal moo ëpp.
D'accord.
Abdou Khoudia, par yenn saa yi nga ànd ak àndandoo boo xam ne ku la liggéey mu jëflanteeg moom, garde rapproché lay doon ci yow, lu la waaye sànni mu delloo ko. Mais moom en personne moo lay jabar, moo lay sonal, def la ay bouffée de chaleur, biir bi di ballonné, te alal doo ko yor, te loo yor mu dem. Te wàllum liggéeyante ci place yi, baa xam nga ne dafa bari. Par yenn saa yi nga gis nit nekk ci place, ñu fal ko directeur wala fal ko directrice, am ñeneen nit ñoo xam ne dañuy fay dem liggéey ko, njabar ko ba mu jaral leen mu sànni ko ay kortu. Lan moo tax nit par yenn saa yi bu duggee ci place su liggéeykaayam du nekk?
Du nekk, waaw, day.
Am na nit ñoo xam ne bu ñu nekkee seen kër dañuy nekk à l'aise, mais bu ñu duggee seen place su liggéeyukaay, bu ñu ubbee seen machine dootuñu nekkati. Am na nit ñoo xam ne bu ñu duggee seen place su liggéeyukaay du ñu nekkati. Noonu la ñuy def ba dañuy xëy sax abandonné seen poste, te duñu xam lu leen ko def loo, te fekk na ay liggéey moo leen koy def, ay liggéey yu bon wala ay rab yu bon yoo xam ne, parce que réew mi ñu bëri dañ leen di liggéey, dugalal leen ay shayatin, dugalal leen ay rab yoo xam ne dañ lay topp, di la suivre, di la yàqal, di lay indil ay problème ak ay gàllankoor. Pape Cheikh Diallo, lu ko mën a wax, na faju rab, mu faju seytaane, mu taxaw defaraat yaramam, ndax bu dee côté mystique rek, wax dëgg Yàlla tiitalu ma ko. Mais àndandoo yi ko topp na taxaw mu faj ko. Su ko fajee rek, Yàlla suñu borom defal ko jàmm.
D'accord. Ngoné, dañuy dem ci jëkkër ak jabar yi. Mun naa sax tey dem nañ ba Sénégal yi ràññee nañ leen di Jaja ak Fulbert. Gis nga audio Jaja yi. Donc Sénégal yëpp ngi ciy wax. Donc violence bi am seen néegu sëy am na. Busa tamit gis nga vidéo bi nga xamante ni wala boog photo bi mu wane que ni jëkkëram da koy dóor ba yàq kanam gi. Dañuy déglu.